Salaam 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 patriote yi, nuyu naa ñëpp. Man moom dama leen di fajaru rek. Damaa gis déglu Aïssatou Juutal Fall, temps yëpp mu ngi génn di wax mel ni ku far ci Pastef, ndax premièrement dafa génn di wax ay ñoom sa kii Njaay Touba ak mooy ñu jàpp ni, mais lépp lu mu wax rek ay duul ak ay fen la ak ay kàcc la. Farul ak ñoom, dafay def boppam comme si moom dafa ànd ak ñoom te farul ak ñoom. Beneen bi may ñëw bi ma tax a wax nag, moom nee ne naa portable Ndiaga Seck génn wax. Aïssatou Diop Fall, bu dee dafa am li ngeen di bëgg a complot moo tax ngeen bëgg
Naby Vision.
Portable Ndiaga Seck génn wax pour am lu muy tuumal président Ousmane Sonko, da ngeen di nax seen bopp. Bu dee loolu ngeen nekk di manipuler yaak sa président, da ngeen di nax seen bopp. Ndiaye tu nu mu tuddati, Ndiaga Seck, àdduna du neex ba mu génn ba tuumal président Ousmane Sonko, ndax moom njëkk na génn wax lu leer ba Sénégalais yi teg seen bët ba pare. Ke président Ousmane Sonko xamul dara lu mu def, te ku xam président Ousmane Sonko fa mu juddoo ak fa mu sokkee ko ak jikkoom, mu xam ne président Ousmane Sonko du xam nit kuy def lii ba pare ñëw di ànd ak moom. Kon Aïssatou Juutal Fall, man dama foog ne Ndiaga Seck bés bu génnee wax, daa génn wax sa juutal bi ak Farba Ngom. Man defe naa Ndiaga Seck loolu lay génn wax. À part loolu, gisuma Ndiaga Seck lan lay génn, portable Ndiaga Seck lan lay génn di wax bi nga topp di wax rek naan portable Ndiaga Seck na génn wax. Bés bu génnee, Aïssatou Juutal Fall, yow kenn xamul góor nga, kenn xamul jigéen nga, kenn xamul lay niru. Yow da nga perte sa àdduna. Nit na bu pertee àdduna day bëgg a dabaat, te sa dabaat at sa àdduna bii bi nga perte si ay fen ak ay duul ak ay naafeex nga ko bëgg a jaay, waaye doo ko am, Aïssatou Juutal Fall.
Waa di nuyu patriotes yi, di leen siyaar, di nuyu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ñun Sonko yaabo seul la ñuy topp. Ku partage vidéo bi, yàlla na nga gisanteeg mu sell mi. Ku partage vidéo bi, yàlla na nga bokk ci ñiy voteel mu sell mi. Mu sell mi yaabo, may leen ma ci commentaire yi mu sell mi yaabo. Ku ma may mu sell mi yaabo ci commentaire yi, yàlla na nga bokk ci ñiy voteel Seydina Ousmane Sonko 2029, incha Allahu rabbi. Di leen siyaare waat, di leen bëggee, di wax ne rappeurs yu perte yi en général Sénégal, les soi-disant rappeurs, les ridicules rappeurs, yow riifu, yow soo taxawee lu toll ni askanu Kaolack ndangaan, dëkku Baye Ñas bu tedd bi, dëkk bu sell bi, génnal seen bopp, bëggal seen bopp Seydina Ousmane Sonko, def ndiiraan, seen xol sedd guy. Te Kaolack kenn gënu ko, maanaam Kaolack kenn gënu ko sonn ci pouvoiru président bii fi toog tey. Ba xeex jotee Kaolack xeex nañ, ba résistance jotee Kaolack résister nañ, ba voté jotee Kaolack gën nañ massivement dem voté ji. Kaolack dañ ko gagné largement. Kon Kaolack suñu génnee, su Seydina Ousmane Sonko ñëwee Kaolack génn, yow riifu rappeur bu perte bi waru la bett quoi. Mais nag li ngay def nii yëpp naan Sonko xale moo koy topp, maanaam Sonko xale bu ndaw moo koy opposé, loolu yëpp code phare ngay def, code phare ngay def président bi, code phare ngay def waa coalition Diomaye. Lii code phare la pour ñu woo la, parce que nii nga doon def ci Macky Sall mi fi jógee. Da nga commencé woon di dal ci kaw Macky Sall, di yuuxu, di wax, mu woo la, dugal la ci biir palais bi, tëj sa gémmiñ, ñaw ko ak puso ngaax. Waaw, puso ngaax, mag ñi xam nañ luy puso ngaax. Yow Macky Sall puso ngaax la jël, ñaw sa gémmiñ, tëj sa gémmiñ, nga noppi, waxatoo.
Naby Vision.
Li ngay def nii nag, waa coalition Diomaye ngay dóor code phare pour ñu woo la. Yow nag ndaw nga boo xamante ne nii, waaw, kenn topp la. Même ba ngay rap, boo gisee yow rap nga teel cee génn, mooy aayoo woon jeunesse bi nga xamante ne nii ay melomaanu rappeur lañ woon, maanaam sama genre bi nga xamante ne nii ñun ay old school lañu woon. Ñun musuñu la déglu parce que ñun xam nañ ni yow doo rappeur te li nga doon def du rap. Ba nga demee ba xam ne kenn dégluwu la, ci nga demee renverser sa bopp ci politique, parce que doo ndaw mu am jom. Yow riifu amoo jom, yow doo ndaw mu am jom quoi. Yow ndaw nga boo xamante ni mooy ndaw yooyu nga xamante ni maanaam jom daraay jom amuñu ko. Bi papa yu baax yeeg baay yu baax yi di jur ndaw yu am jom, yow sa baay jurul ndaw bu am jom. Ndaw bu ñàkk jom la jur, ñëw indi ko digg Kaolack teg ko fa. Muy ndaw boo xamante ne ni nag martaat kese lay def, ndaw martaat, gëmoo dara, sa bopp nga gëm. Seydina Ousmane Sonko nag, waaw, neexul opposé quoi, moom neexul opposé. Seydina Ousmane Sonko, Sonko yaaba neexul opposé.
Sonko moom Riifu, boo buggee noppalu, noppal sa bopp, noppal say mbokk, noppal coalition bi ngay code phare pour ñu woo la, pour ñu woo la mosal la nga noppi. Xoolal, xoolal, soo bëggee noppal sa bopp, noppalaale coalition boobu. Xoolal, xoolal, fukki sel yow si sa bopp te bàyyi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Sëgëm Macky Sall mi fi def 12 ans, Ousmane Sonko ñëw génne ko fi si 2 ans, xaw ma 3 ans, moom munul ci Ousmane Sonko dara. Sako maag yow Riifu, yow Riifu, say wax waxuñu ko. Yow Riifu, yow Kaolack bu ñu doon fal chef de quartier sax, yow munoo faa fal chef de quartier. Planton, planton xaw ma, planton la ñuy wax xaw ma, yow planton sax munoo ko fal yow. Yow Riifu, président ASC, président ASC, yow Riifu munoo koo fal. Yow Riifu munoo fal sa bopp bay fal kenn, munoo jàppale sa bopp bay jàppale sa kenn. Ñun Sonko yaabo la ñu focus te Sonko la ñuy wër, Sonko 2029 incha Allahu rabbi. Sonko du leen tontu, ñun ñoo leen di tontu parce que da ngeen koo bëgg a juumloo. Seen yi ngeen di wax yëpp ay caisse noire na ci wax, parce que vous le bëgg, da ngeen ko bëgg a mettre à l'erreur, da ngeen ko bëgg a dugg waxloo ko maanaam lu mu waxul, parce que da ngeen naan Sonko dafa am fit, loo ko wax day génn riposte na lii amul, lii ak lii la am. Bu ko defee ngeen utal ko kayit, convoqué ko, def ko comme ni ko Mame Mbaye Niang defoon. Sonko joobeetul noonu. Xeex boo ci xeexee 2 ans, 3 ans, da nga am expérience. Sonko am na, Macky Sall jàngal na ko lu bëri loo xamante ne dina ko dévier ci nguur gi fi nekk incha Allahu rabbi. Sonko yaaba, Sonko sël. Riifu, dama nga wuti liggéey. Góor Yàlla day liggéey, góor Yàlla day ñaq. Bul xeeb tool, bul xeeb jaay ndox, bul xeeb dara, liggéeyal. Góor Yàlla day liggéey. Billaay wallaay taalaay, période bu njëkk da ngay njëkk a ñemee liggéey, njëkk a ñemee mën a liggéey, bëgg sa réew. Riifu, demal nga toog. Waa Kaolack dinañ saaga sa ndey, dinañ fayul seen bopp parce que yow doomu xaraam nga. Opération rëbb rappeur yu perte yi la quoi, rappeur yu perte yi. Xool leen Xalifa rappeur bi, Xalifa rappeur. Yow soo nee da ngay vaar ili, boo nee da ngay vaar Seydina Ousmane Sonko, da ngay njëkk a vaar sa bopp.
Naby Vision.
Xalifa rappeur, demal nga jëli sa wax yi nga waxoon barki démb yëpp ci Macky Sall, wax bu ñaaw. Amul loo yëkkatiwul wax bu ñaaw teg ko ci kaw deru Macky Sall. Xoolaatal sa vidéo yu récent yi nii la nga retourné waat waxaat ko ci kaw Macky Sall. Kon yow yaakaar naa ne yow soo taxawee di vaar Seydina Ousmane Sonko naan ay kii su ngeen bëggee mu nekk président da ngeen koy faj ba pare, loolu question bi dañ la koy delloo, dañ naan la est-ce que yow Xalifa rappeur duñ njëkk a dem faji sa baay ba pare, pour bu ko defee bu ñu fajee sa baay yow ba pare. Bu ko defee bu ñu fajee sa baay ba pare laa wax, bu ñu fajee sa baay, sa baay bu ñu ko fajee ba mu ne cocc ba wér péng, xam naa diñ ci wéraale, parce que deret bi daw si sa baay mooy daw ci yow. Yow duñ la faj de, yow dañ lay tëb dem faji sa baay. Sa baay la ñuy faji, sa baay, sa baay la ñuy dem faji. Maanaam buñ fajee sa baay ba ñu wóor nañu ñun sa baay wér na rek, ñun su boobaa dinañ xam ne yow wér nga, ñu soog a xam ne yow li ngay wax dëgg la ci yow. Xalifa rappeur, da ngaa perte ba nga rabee rab rab rab, xam ne rab bi du dem, da ngaa def ni Riifu def, parce que yéen amoo leen xel, amoo leen xalaat. Gis nga su ngeen amoon xel am xalaat, du ngeen dugg ci ay, du ngeen dugg ci rab ak rab ni mu nekkee. Maanaam rab dafa noble, maanaam rappeur révolutionnaire ngay doon, ngay rab lu neex di révolutionnaire lu neex, nit ñi di la dégg, nit ñi di dégg fi ngay waxee. Mais yéen ba ngeen duggee ci rab ak seen xel yu fënax, seen xel yi nga xamante ni day fa sax ko gën. Yow Xalifa rappeur, sa gémmiñ bi lu muy yaatu yaatu, sa gémmiñ bi lu muy rëy rëy rëy, noonu la sa xel mi fënaxee. Sa xel mi dafa fënax, sa xel mi dafa nëb comme ay dayu fas. Yow kan nga mun a xas si àdduna yow mu saf ko? Yow Seydina Ousmane Sonko bi ngay jéem a xas, Xalifa rappeur, yaa ko taggoon démb, yaa doon wax ay baax baaxam. Tey soo bëggee retourner naan da ngay wax si moom lu bon, yow lañ war a xoolaat. Ñun fi ñu jàppoon Seydina Ousmane Sonko démb ba tey ñu ngi fi jàpp Seydina Ousmane Sonko nag. Yéen a ko bëgg a joxoñ loo Bassirou Diomaye, joxoñul. Dañoo utoon ay candidats yu bëri. Ni ñu voté lee président bii mu toog, noonu lañ mënoon voté lee keneen mu toog. Ñun Seydina Ousmane Sonko lu mu wax xam nañ lan la. Mais yéen salopard yi nga xamante ne tekkiwu leen dara, gis Seydina Ousmane Sonko ak gis seeni butit moo leen moom ngeen yemale. Maanaam les soi-disant rappeurs yu perte comme yow Xalifa rappeur, nga xam ne da nga perte, sa gémmiñ bi xool ni mu toll.
Sa gémmiñ bi moo gën a rëy poosu caaya. Yow xoolal yow ni nga toll, yow doole bi nga am, kattan bi nga am. Heure bii waroo woon wéeru si kaw kenn, heure bii waroo woon yaakaar kenn, sa doole nga waroon yaakaar. Yow Khalifa rappeur, xoolal ni nga toll ak ni nga mel, xoolal sa gémmiñ gi nu mu yaatoo. Bu fekkee wax rek pour am liggéey, yow ñàkkoo gémmiñ boo ko waxee. Bu fekkee doole rek, doole kàttan pour liggéey, yow ñàkkoo ko. Bët nag moom pour xool fu ñuy jaar, yow bët moom ci yow la fekk baax. Yow lan nga manqué? Sa bakkan sax tuutiwul. Yow foo taxaw di noyyi, ku fa taxaw du noyyi, ngelaw lépp ngay jël. Yow loo manqué? Yow lan nga manqué bay wër ay nit di leen maral seen taat pour ñu jox la alal? Yow lan nga manqué? Dañ ne la nga va te faire foutre. Seydina Ousmane Sonko moo gën sa ndey, moo gën sa baay. Partagé leen vidéo bi, Khalifa rappeur moo ko moom. Ku ko partagé, Yàlla nga gisanteeg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ñun Sonko la ñuy topp. Ku ko génn xas ko, Sonko bàyyi jàmbur la. Ku ko génn xas ko, ñu génn xas sa ndey, xas sa baay. Point.
Naby Vision.
Sonko 2029 point. Sonko seul point. Sonko yaabo point. Loolu ngeen di bañ a dégg. Seydina Ousmane Sonko ñun la ñuy topp. Demal nga noppalu.